Kilifteefug Sëriñ Moustapha Mbacke Mohamed, Sëriñ Fallou Ndiaye Madji, jëwriñu Sëriñ Madji Ndiaye, moo yëkkati kàddu yi nuyoo yu ànd ki cant ak i ñaan ak i ngërëm jëm ci mboolem jullit yi ak taalibe yi, njabootu Xaadimu Rasuul, mboolem njabootuk Sëñ Babacar Ndiaye Cargaan. Gannaaw loolu, Sëriñ Fallou Ndiaye Madji mi ngi beral nag ak cant ak i ngërëm ak i ñaan mboolem njabootuk Sëriñ Madji Ndiaye, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngir seen pëstef ak seen i taxawaay saa yu ndigal ñëwee ci kër gi. Sëriñ Fallou Ndiaye Madji, jëwriñu Sëriñ Madji Ndiaye, mi ngi leen di xamal ne barabub Sëriñ Madji Ndiaye dañu ko fas yéene yeesal. Mi ngi ci armeel yu njëkk yi ci penkub jumaa ji, te ñu duppee ko Husnul Mahab. Sëriñ Fallou Ndiaye Madji di leen xamal ne barab ba nag dañ ko fas yéene yeesalaat, mu di leen ko yëgal, di ca soññ boppam, di ca soññi képp ku mu bokkal Sëriñ Madji Ndiaye, di rakkam yi ak doom yi ak jarbaat yi ak mboolem taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew. Waaye mu jiital ca nag rakkam, jëwriñam Sëriñ Assane Ndiaye ak Sëriñ Cheikh Ndiaye ak seeni mag ak seeni rakk ak mboolem taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew. Ciment ak fer ak xeer ak xaalis mooy yeesalaat barab ba. Lépp lu ci waay am te bëgg caa barkeelu, mën na koo jox jëwriñ yi ma lay bëgg a tudd. Képp ku nekk Dakar ak la ko wër, Sëriñ Modou Socé Ndiaye mooy jëwriñ ja. Képp ku nekk Mexe Lambaay ak mboolem tund Bawal, jarbaatam Sëriñ Ibra Penda Ndiaye mooy jëwriñ ja. Ku nekk Bambey ak la ko wër, Sëriñ Massamba Faye mooy jëwriñ ja. Ku nekk Touba ak la ko wër, Sëriñ Ibra Ndiaye moom Sëriñ Ibra Saxeer Ndiaye Touba Ndamaatu moo di jëwriñ ja. Ku nekk Mayel Landang ak la ko wër, Sëriñ Cheikh Mbacke Diouf mooy jëwriñ ja. Bokki Polel ak la ko wër, Ndongo Fall Ndong ak Fallu Ngom ñoo di jëwriñ ja. Sëriñ Fallu Ndiaye Majji di leen xamal ne képp ko bëgg a barkeelu ci liggéeyu barabu Sëriñ Majji Ndiaye ba, lépp lu waay jox jëwriñ yi, daañu ko jox sëriñ bi, ñu defal la ko ca barab ba. Sëriñ Fallu Ndiaye Majji nag mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàppandal ak ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Xaadimu Rasuul, barke Sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan, barke Sëriñ Majji Ndiaye. Béréb bi nu denc Sëriñ Majji Ndiaye fa armeeli Tuuba la ñuy yeesalaat, di armeel ya ñuy wooye Husnul Maab, te dal xel ci way gëm ju xel may xalaat. Sëriñ Majji Ndiaye daa liggéeyal ko baax, di jàmbaar ju bay aw sa samasta booy. Sëriñ Majji Ndiaye diine ngor taalibeem da ko aar di bañ ruur ba gul yit mu ñaay. Sëriñ Majji Ndiaye jëf ndigal tey siyaar te soppub sangam tax xel ak xol ba say. Sëriñ Majji Ndiaye day misaalum saxaar, xamul saf bu diis na ngubul wàcce raay. Sëriñ Fallu Ndiaye ibnu Sëñ Majji Ndiaye, takkul jaaju jëf, yow sa baay mat na waay. Sëriñ Fallu Ndiaye xam-xam ak fit wu dër la ñuy donde mbër, xol bu set, xel mu teey. Sëriñ Fallu Ndiaye ak rakk ak donga yii na buur may noo ay ndam bu kenn rëbbi sooy. Sëriñ Fallu Ndiaye, yow béréb bi nga naal te yàgg rakk yeeg donga yee koy liggéey. Sëriñ Fallu Ndiaye, maa ngi ñaan ngën ji buur pajug aajo, wërsëg bu fees ndar bakaay. La qualité fait la différence.